Fédération des femmes daa waroon di liggéey di def ci Sëriñ Xaadim, waaye Sëriñ Xaadim mooy def ci fédération, moo ko samp, moo ko dooleel, moo ko yiir, moo tax fédération bi mën lépp. Kon jaa jëfe loo ndaam, ñu delloowaat cant gi. Di wax ni fédération bi nag mi ngi amee ci njiitul soxna Ami Diagne mi nga xam te ni moom laa feggool, ñu toftal ci soxna Khoudia Gueye mi ngi ci jotaay bi, toftal ma ci man mii may secrétaire général chargé de la communication. Di la wax ni sëriñ bi fédération bi de ñeenti xiblay Baxdaad yépp la laaw ci soxna yi, laaw mag ñi ci kuréel goo xam te ni ñu ngi koy wax groupe bi jaaw, mère Ndoumbé Sall jiite ko, wute tey suñu yaay yaa Nogoy Mbeng wutu ko fi. Ñu leen di nuyu di leen ziar, tey rafetlu nag macha allah ni ñu ànd ak ñun, parce que ay mag lañ mais ñun dañ leen di sagoo, parce que fu ñu geesoo rek ci jotaay ñëw nañ ànd ak ñun, te lépp luñ fay luñ def rek neex na leen sëriñ bi. Di gërëm suñu borom kër yi ñu àndal. Di la wax tamit ni la fédération bi de sëñ bi wàcc na, jekk na, taxaw na, di déglu rek sa waaw, pare nag pour daloo gan ñi comme ni ko affiche bi waxee, dalal leen, teeru leen, taral leen ci lu ñu man, ndax yow loo lépp loo bëgg rek ci ñun, liñ naan bëggal rek, yow loo bëgg ci ñun rek ñun dang ñu cay fekk soobee Yàlla.
Contentement bi ñu am di teew fii ci pencum Baxdaad te Serigne Khadim Lo Gaydel jiite ko, mu nekk référence aussi ci ñëpp, parce que Alphonse de Lamartine dafa mos a wax ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: si la grandeur du destin, la petitesse des moyens et l'immensité des résultats sont les trois unités de mesure du génie humain, on ne peut humainement comparer aucun individu au prophète de l'islam. Waaye bu ñu xoolee fii ci Thiès tamit, mën nañoo jël exemple boobu ci sëñ Khadim Lo. Boo koy tekki ci wolof danaan bu dee mbébét bu yaatu, ay moyens yu tuuti ak résultat yu rëy ba ñépp xacc, moom mooy ñetti mbir yu ñuy méngalee tolluwaayu góor Yàlla. Amul benn nit bu ñu mën a tolloore ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax li mu def ak li mu créé. Sëñ Khadim Lo Gaydel bu doon dafa sàkku facilité, mënoon na rester ci biir dëkk ba, waaye dafa ñëw fekk foo xamante ni dara nekku fa, du courant du ndox, mu ñëw sanc ko ba ay nit ñépp ñëw fekk si ko. Kon loolu mu def tey jii ba képp kuy joxe adresse foo nee lew na Baxdaad ba Ndufak yépp, da nga naan Baxdaad kër sëñ Khadim Lo, koo ko wax rek mu am repère. Donc grâce à moom la.
Sëriñ Khadim Lo Gaydel borom ndaam, Yàlla nga fi yàgg te wér sëñ bi. Yaay sunu sag de, yaay sunu sag ci Baxdaad, yaay sunu sag ci koñ bi, Sénégal sax laay wax, yaay seen sag. Nit ku baax nga, nit ku am sutura nga, nit ku am kóllëre nga, lekkoo dara bàyyi ñu sëñ Khadim, loo am goog bokk ak say dëkkandoo ak say taalibe. Kon nag jërëjëf, ñu lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Foo bëgg a yeggale diine ji, yal na la Yàlla kàttanal nga eggale ko ci teeyaayu bakkan ci sa barke maam. Jumaa ji nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool, ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla eggaleeg jàmm ak salaam.
Kan la ñuy ziar? Nitu Yàlla. Nitu Yàlla nag kenn du ci laab-laame Sëñ Xaadim Lo Gaydel, ndax doon nitu Yàlla mënta weesu bàkkoowoo sa ëttu maam, bàkkoowoo sa jumaa maam, bàkkoowoo say daara maam, mais say ëttu bopp, sa jumaa bopp, sa daara bopp, tey moom nga ñu sampal. Kon mën nañ ñëw lislaam dala war a ndamoo. Nitu Yàlla yi tamit suñu àlloo soriwul ba tey ñuy tuub ci saar bu ñu yër Taaha sa surat 20 verset 123, suñu borom naan nitu ya dama leen wàcc yéen doomu aadama yi, aadama ak Awa, ci suuf, waaye bu ngeen wàccee da ngeen doon ay noon, ay noon. Len rek moo leen mën a musal ci noonoo googu, mooy ngeen xool ku jóge ci man, ku ma yónnee mu nitu Yàlla, ngeen topp ci moom. Du ngeen toppee ci moom, suñu borom mi ngi ne du ngeen juum, du ngeen réer, waaye également du ngeen dajeek sama mbugal. Loolu moo tax mbégte la ñuy am ziar nitu Yàlla bu mel ni Sëriñ Xaadim Lo. Ziar ko nag ndax li ko def nitu Yàlla wax nañ ko, jiital nañ ko. Yàlla nañu Yàlla may yooru ziar.
Yéen a am sëriñ koo xam ne doo ko dégg ci lu dul Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, doo ko dégg ci politique, doo ko dégg ci dara ci réew mi ci loo xamante ne da nga ko koy xeebe ñu di ko xase sa sëriñ, moom bokku ci, bokku ci. Wootewu leen ngeen ñëw mu di leen laaj koppar, da leen di may koppar.
Di leen dimbali aajo yi ci biir ak ci biti, mu di ko faj. Fu mu génne ñi ñuy nawloo ci réew mi yépp respecté ko. Ñun ñii ànd ak moom xam nañ ci dara. Moo tax Cheikh Mouhamadul Mountakha lii mu wax ren, wallahi biig ci guddi da ko gën a yokkaat, gën koo yeesal biig ci guddi. Man maa dox ci diggante téléphone bi ak soxna Baali ak sëñ Mountakha ak noppam. Jëf yi sëñ soxna Baali indi fii biig ci guddi mu yu rëy, gëléem gi mu wàcce fii kenn xamul nu mu toll, boole ci nag la ci aju yépp ci gàmmu gi. Waaye bi mu ñëwee ba teraanga yee ñëwee, bokk yi indi ko ne nee na bu subaa dina ñëw. Biig soxna Baali mu ngi fi ba 3 heures du matin, dafa yónnee ba noppi ñëw. Waaye bi mu ñëwee ba muy gërëm sëriñ bi ci téléphone ba ca Touba, kaddu gi bi muy jóg mu ne ma sëñ daam, ma ne ko, mu ne ma gërëmal moo ko de. May wax di ko commencé gërëm, mu ne ma bàyyil ma gërëm ba pare, man mii may gërëm man, te sama ngërëm mooy sa ngërëmu sëñ Muntaxa mii toog. Ci la ñu xamee ne sëñ Muntaxa ngi ci wetam toog. Sëñ Muntaxa ne ko maa ngi gërëm de, maa ngi koy gërëm bu baax. Mu ne ma nee na mu ngi koy gërëm bu baax. Bi loolu mu ngi am biig ci guddi, barki biig ci guddi. Kon moom lam doon wax ca màggal ga da koy yeesalaat ci gàmmu gi. Ba noppi koddaay yi mu war a sol dem ca tànt ba, mu wëlbati ko soxna Baali indi ko biig ci guddi, ne ko sëriñ bi nee na lii na nga ko woddoo dem ca tànt ba. Kan moo am loolu? Kan? Yéen seen sëriñ moo am loolu.